Mënuma leen fay, Yàlla ma am fay na ma leen fayal ci barke Alxuraan. Ah, di kontaan tamit Chérif tamit, comme ni ko Pendo waxee rek, Chérif tamit dafa ma gis rek bëggal ma boppam, ci la ñëw ci man. Nii dafa naturel ñuy liggéey. Waaw, na naturel rek. Ci depuis boobu tamit dara ñaaw, macha Allah, ak kum ci mën a doon, vraiment kontaan naa. Mais Chérif, ah, comme ni ma la sànq rek, dama ne la dañuy liggéey album bu bari, jarul yàkkamti. Nii nii nii, bu neexee suñu borom, suba sax mën nañu tegaat beneen album ci nii. Mais comme day bari, moo tax ñu def stand by rek, daal di génne lii jox leen ko, parce que tamit attente bi ñu ngi doon bëgg a yàgg. Loolu moo tax. Mais yeneen i yeneen daal ci doole Yàlla mun nañ ko gisaat ci yeneen yi di topp, incha Allah.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Alors ñu jëlaat benn question fële ci.
Presse à presse bi ñu wax tamit ka presse écrite, yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey presse en ligne tamit si yéen yëpp, yéen gis ngeen ne heure bu ma génnee produit, yéen ñëpp ku ma ci invité wuyu naa la. Yéen ñëpp mosuma def produit ba ci lu ma fàttaliku kenn taxaw ne Titi invité nañ ko ñëwul wala tiimale nañ ko micro te wuyuluñu ko. Parce que toujours bu ñu nekkee ci projet d'album, li nga xamante ni moom mooy bureau management bi nekk ci ñun, moom mooy njëkk a taxaw ci loolu. Nañu boo pare di nga gis diw, di nga dem site nangam, di nga kii. Noonu lañ koy liggéey toujours, parce que dañuy bëgg ñëpp ku ci nekk si bopp.
Dafa am plan de communication.
Voilà, plan de communication bi xale, parce que damay wax ne parfois su fekkee déjà def nañu la promotion ba album bi def benn un an wala benn durée de 2 ans, dëgg la nag, parfois mën nañu dem seet benn site defaat ko rek loo xamante dañuy yëkkatiwaat la promotion. Mais promotion koo xam ci fii xam ne dama ko mos a def ak lépp lu nga xamante yéen tamit moom mooy ci seen côté, macha Allah. Te bii tamit noonu la fay demee. Su ngeen paree lu ngeen ci bëgg tamit, manager baa ngi fi, bureau baa ngi fi, dinañ ñëw liggéey ci ak yéen foofu toj, incha Allah.
Da nga ci bëgg a yokk dara ala?
Parce que man pour ma xam ciment la benn yoon lay toog. Tey même bu ma génnoon Prince Art sax, lien yi nga xam ne am naa ko fa daf koy gën a nekk, ndax ki nga xam ne dafa jéggi frontière yi fekk la ci dëkk, xool la sa talent doy. Même bu dee ne tey ñëw naa, y a trop de production, y a beaucoup d'artistes, man Yàlla def na artiste carrière la. Te tamit artiste bu ci nekk rek li nga war a def boo waree feeñ moo koy def dara tere ci. Waaye dafa fekk ne bu ma Youssou ñëwee fekk ji ne indi ma, loolu moo tissé les relations yi ma am ak Mimi Ngoné, am ko ak Ibrahima, am ko ak Prince Art. Dootu relation comme produit nañu liggéey ni déedéet. Man dama leen jàppee comme ku ma bokkal. Dama jàppee Ibrahima comme sama frère, jàppee Ngoné sama grande sœur, toute la famille de Youssou. Noonu laa leen bët boobu laa leen xool, parce que man noonu lay téye nit. Man tey bu ma nekkee ci yow, du ma xool rek ne greffage bi laa soxla ci yow, déedéet. Man damay téye nit selon nit ki ni mu ma téye, te it nag noonu lañ ma téye. Mu nekk nag frère ci man, nekk en même temps koo xamante dañuy liggéey, ma tiise loolu yëpp téye ko. Loolu moo indi ànd naturellement bi ma ànd ak Ibou Ndour, parce que Ibou Ndour pour moom foog na ne Sénégal maa fi daax way, te dañuy déggoo comme ni ko Ngoné waxee. Parfois sax day am idée, fekk na man xëy na maa ngi toogaale woon ak idée boobu, mais kii ma ko garaaw la sax fekkoon na ñu daal di day naturel. Mooy li ma wax rek, àddina toll na foo xam ne daal bu mbiri nooyee neex rek, lépp lu ñu laal dina dem, incha Allah. Loolu la.
Macha Allah, merci beaucoup pour cette réponse.
Tout d'abord maa ngi nuyu ñi ma fekk ñëpp, di leen nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, di nuyu Tata Ngoné bu baax a baax, di nuyu Titi sama sister bu baax, Kër maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan trop nag, di ko ñaanal Yàlla comme d'habitude rek, fu mu daan jaar mu jaar fa, ndax Titi ñun xam nañ ko ci mën woyam, mais xam nañ ko tam ci baaxam.
Maa lay fay bu baax.
Alima ma jàkkaarloo fii nga ne.
Voilà, caméra.
Man ko xam nañ ko ci mën woyam, mais xam nañ ko ci baaxam aussi. Alima Coppet, nuyu naa la chérie, nuyu naa ñëpp.
Jërëjëf.
Ah, mais dama ko xam man Titi, ba ma koy xam boobu mu ngi génne billaay billaay ku ne ak li la yëngal. Mu ñëw Koungheul, soo ñëwee Koungheul Titi numéro 2 lañ ma doon woowee. Soo waxoon Mbathio sax suñu kër kenn du xam kuy Mbathio, Titi numéro 2 la ma ñëpp daan woowee. Donc loolu lu yàgg la, lu naturel la. Ma sàmm loolu, moom mu sàmm loolu, ba tax na tey jii du ma toog 2 jours wala 3 jours dégguma ko. Comme ni mu waxee léegi rek, affaire dafay naturel. Man nag sama bos dafa naturel ci moom. Titi dama ko yàgg bëgg te moom xam na loolu. Donc Alima dañuy diyoo man ak Titi, ah du dëgg, il faut ñu diyoo nag, xam nga dafa mën a woy comme ça moom bu waxee fii ma wax fii, mu dimbali ma, du dëgg. Te ku ne xam na ne nag Ngoone mooy Ibu, Ibu mooy Ngoone. Ngoone nag loolu dañ koy signé fii léegi. Ma daal di yow Titi di la ñaanal Yàlla suba ci heure bi ñëpp jot ci, ñëpp kontaan, ñëpp moom kenn tiitul ci sa mën a wéy. Album bi ñuy génne fii 4 ans ci ginnaaw génne woon nga fi live performance boo xam ne ba tey jii man su ma koy déglu day bees ci man. Heure bu may tukki fu mu mënti dem moom laay déglu ba ni may àggee. Donc chapeau, ñu lay ñaanal ndam, gudd fan, wér gi yaram, Yàlla teg ci loxo nga am ci li nga xam ne moom nga sut sa njort. Nuyu naa ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Merci beaucoup.
Te ñu ngi remercier ak ci képp ku bëgg Titi rek, man Titi maa ngi lay gërëm di la remercier. Ah, ci côté ouverture bi tamit wax nga dëgg, parce que boo xoolee côté arrangement yi bi yoon génn nañu, parce que boo dee xool wuyu maa yow maa ngi ko liggéey ak benn arrangeur bu mag bu nekk à la Guinée bu tudd Kudu, jàppale ñu bari tamit defoon naa ko ak Philippe Montero. Ñu ñëwaat ci album bi nii bii ñu liggéey ci ak Presse Art, liggéey nañ ci tamit ak Akim ci son Bamba bi damay dem Touba bi boobu liggéey naa ci ak Akim. Donc mu nekk loo xamante vraiment dañ koy rafetlu. Waa artistes yi daal vraiment ñi nga Salam Diallo aussi bi ma ko wooyee tamit ñëw na liggéey ci bi nga xamante mooy tey ma ko ak comme ni nga ko waxee sànq Ouzin Mbaye ak Is tamit job na ci, parce que Is def nañu fase bi, def nañu li may mottali, moom laa ko liggéeyal. Donc comme ni nga wax daal def nañ ci biir benn ouvert bind mi tamit comme ni nga wax man maay bindal sama bopp, waaye bii tamit invité naa ci ku ci mel ne comme ñoom Akim ci Bamba bi vraiment, parce que dañu bëggoon def beneen style jëmmal ku tedd ki moo waraloon ñu indi déjà sonorité musicale bi nii ak Akim ba pare nag indi côté thème bi ci beneen side. Mais defe naa daal bu weesoo loolu li ci biir album yëpp maa ko bind. Waaw, mais léeg-léeg tamit su ma bindee damay sonn, day metti bopp. Waaw, léeg-léeg damay bëgg nag gis koo xam ne xalimaam bu ko tegee macha Allah, pourquoi pas tamit ñooñu di leen jëmmal ci album Titi, ndax Titi yàgg na ko def, parce que mes débuts bi ma ñëwee woon maa ngi nuyu suñu grand suñu kilifa Kabou Gueye, ñëpp gisoon nañ ne tamit amoon na habitude vraiment di participer ci samay album.
Voilà. Et puis scène yi mu wax seen
Waaw, scène yi aussi comme ni nga ko waxee, ah ñaan nañu Yàlla nag bi yoon comme album bi génn na, bu ko gars yi enjoy yëpp muy Sénégal ak partout dans le monde, bëgg nañu nag liggéey yu mag yoo xamante ni vraiment dinañ ko teg ci seen loxo ñëpp gis ko.
Voilà, wax ci aussi waa Londres. Le 23 août defe naa yaa ngi Londres.
Waaw, te Yàlla def na sax ñii bu album bi génnee.
Ci Moustapha di nuyu Ngoné, mais di nuyu Titi, di nuyu Kalza bu baax, di ko wax li muy génnee suba ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci barke Moustapha, Yàlla ci Yàlla teg loxo. Ndax woy moom tollootuñu fu ñuy waxee, ndax Titi daa mën a woy. Man boo ko defoon ca Farouk laa ko bàyyi, man xam naa ni bàyyi naa ko ca Grand Théâtre, parce que dama daaneel nag ku mu dul woy doo ko dégg. Man harmonie rek laay topp, man kenn du sama woykat.
Dëgg la.
Su ma bëggee kontaan dëggantaan, Sérifu laay déglu ak Salam Diallo. Léegi sax ma ci rax ki ne la, donc man foofu laa ne. Mais boo ma yëgee li mu wax dafa nekk dëgg, dañ ko tracé ci digg bi. Artiste dafay oyof. Li la wuutale ak ki dul waykat mooy boo taxawee ci kaw scène bi, mais nit kese nga, ceebu jën ngay lekk, kee ceebu jën lay lekk. Donc noonu ma def te xam ni aar bi da ko fi bàyyi, parce que tant que damaa déglu woyu ki ne la barke Xalifa Malick mu woy xaar mbay ma jaaga ku dugg sama TikTok bi ko fa fekk xaar mbay daanaan la naa ñàkk ki ñaan te wax ko. Man nag Titi mi ma jigéen jaaña ma boole moom seen kër, fanaan naa fa, añ naa fa, reer naa fa. Tigis Ndooy xam na li ma wax, Badiane Kolo xam na li ma wax, mbaytin mi toog xam na li ma wax. Kon moom defe naa ne parcelle fa laa doon nekk seen kër 24 heures sur 24. Yàlla nag da ko boole Demba, comme ku ma xaritoon Demba jaar ci suuf dem ci ay sëriñam yi désolé ma yow, mais moom mën a wayam man barki Xalifa Ababacar Si dama koy déglu, parce que nag yaa baax ak yaa ñime ñooyam, mais ku ñuy jay xam nga ko, kii daa mën a way. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Aw ma question, aw ma nekk ci jàmm.